أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قادر على تصريف مراده في تصريف أهل بداده، وتفضيل بعض الخلق على بعض درجات، وهو قاهر فوق عباده، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله نبي الأمي الطاهر الأمين لسبع النور للخلق. ولا شك أن كل مخلوق فصابح له نور النبي صلى الله عليه وسلم، إذ هو الأصل في الإيجاد والإمداد بنور الأنوار وسر الأسرار المبجل في هذه الدار ودار القرار، فهو أعلى مخلوقين منارا وأعظمهم فضلا وأتمهم فخارا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan suñu kàddu mu fekk leen ci jàmm ak salaam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey siyaare, di ñaanal, di nuyu suñu wasila, xalifatu Seydina Muhammad, xalifatu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, amirul muminin, Cheikh Al Hadj Ibnu Cheikh Talibouya Ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ko ñaanal gudd fan lool ak wér ak tawfiix ci barke yonent Yàlla Muhammad, di ko siyaare te di ko ñaanal lépp loo xam ne ni sumb na ko, yéene na ko liggéeyal maamam Seydina Muhammad, maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, liggéeyal ko ummatu yonent Yàlla Muhammad bi, suñu borom defal ko ko lu kawe njortoom comme ni ko bëggee ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di nuyu, di ziyaare suñu xalifa Cheikh Mahamadul Imaamul Haramayni, xalifatu Cheikh Mahamadul Muxtaar Diop Kam, di ko ñaanal gudd fan lool te di ko ziyaare, te di ko ñaanal lépp loo xam ne ni sumb na ko liggéeyal maamam, waajuram bu tedd boobu di Cheikh Mahamadul Muxtaar, suñu borom defal ko ko lu kawe njortoom. Te nuyu nag, di ziyaare tamit waa kër Ababacar Al Fatima yee, di ko teg ci loxo suñu waaju El Hadji Cheikh Gora Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan lool te ànd ak wér ci barke yonent Yàlla Muhammad. Lim nam mu liggéeyal ko maamam bu tedd boobu ak njaboot ak Ababacar gépp, suñu borom mu defal ko ko li kawe njortoom. Waaye di nuyu, di ziyaare mboolem xalifa généraux yépp ci Sénégal ak mboolem ummatu jullit ñépp, bàyyi ñu kenn, biir réew mi ak bitim réew, bàyyi ñu kenn. Waaye nag di ñaan borom bi tabaraka wa taala, jaam bi nga xam ne moom la fi yebal di corona, yal na ko suñu borom tàqale ak ñun ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dàqal ñu ko. Ginnaaw loolu nag, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, buñ leen nuyoo ba noppi nag, di ñëw fas yéene ànd ak yéen. Ki ñu fas yéene ànd ak yéen di sang bu tedd bi nga xam ne maqaamul la jamaan walakin maqaami fawqakum ma saala Ali. Kooku nga xam ne moom la suñu borom defal maqaama bu kawe bi nga xam ne lu jiitu mi feeñ ci jamono, góor Yàlla yi doon nañu bind ci moom, di wax ci moom, moom sang bu tedd boobu. Kooku mooy kan? Kooku moo di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Lu jiitu mi gan si gan jamono, góor Yàlla yi bind nañ ci moom, di wax ci moom, te booba feeñagul ci jamono. Moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, bi mu feeñee ci jamono yi, góor Yàlla yépp wala nit ñu baax yépp tamit nangul ko moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Waaye bi mu làqoo ci jamono tamit, góor Yàlla yi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaawam, liggéeyal ko, liggéeyal ko ba mu gërëm leen, ña am tamit cër bu rëy ci yoonu Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kooku di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ni ma la ko waxee, lu jiitu mi feeñ ci jamono, Abubakar Ibnul Hawaari Bata Yaxya Dafa wax ne annahu zakkara awliyaa sawfa yazharu bil qira rajulun min ajami ala manzilati inda Allah yusama Abdul Qadir wa maskanuhu bi Baghdad yaqulu adami azi ala raqabati kulli waliyallah. Nga xam ne Abubakar Hawari Bata Yahya dafa wax ne dana feeñ ci góor Yàlla yi kenn koo xam ne ni suñu borom defal na ko maqaama bu kawe, mansila bu foo ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala, waaye ajam la. Ma ngay feeña nag dëkk bu naan Jilaani bu nëbbatu di niif, waaye nag makkaana fam fa ko nit ñi gën a ràññee foofu moo di Bagdad. Kooku ñu bëgg a waxtaane di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Kon boo déggee ñu ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, kan moo Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani? Kii dañ naan la ginnaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala dafa bind malaaka yi, bi mu leen bindee ba noppi defar suuf, wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi, ci alquran bi suñu borom di wax malaaka yi ne dama bëgg wàcce ku ma fi donn ci kaw suuf. Malaaka yi naan ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ndax danga bëgg wàcce ci kaw suuf ñoo xam ne ni dañu lay mooy seen digal di def nu noonu di tuur dara. Fekk ne borom bi tabaraka wa taala li mu namal mooy amal suñu maam Aadama, waaye li mu nam dëgg mooy amal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku di maami Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi ñu bëgg a waxtaan. Yonente boobu nga xam ne suñu borom dafa yëkkati asamaan, bind biddiw, jant, lépp ci biir mu leer naññ, mu bind suuf, def ci lii di géej, lii di dex, lii di montagne, lii di beeñ, suuf, ban, yooyu yëpp mu kere ko. Doomu aadama yi di ci jariñu, mbindeef yi di ci jariñu, bàyyima yi di ci jariñu, njanaaw yi di ci jariñu, ci barke kan? Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonente boobu nag nga xam ne moom mujjee ñëw ci yonente, mujjee feeñ ci yonente, gën ñëpp, moom yonent Yàlla Muhammad, aw xeetam gën ñëpp. Ngir lan? Ngir Seydina Muhammad. Li tax aw xeetam gën ñëpp, yonent bi suñu borom da ko boole ak ñun, moo tax ñu gën mboolem xeet yëpp. Waaye mu jël nag yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, tànn ci jagleel la ko doom boobu di Fatimatu bintu Rasul mi nga xam ne moom rek la yonent bi bàyyi ci njabootam goo xam ne dafa wax ne Fatimatu dogit la ci man yonent Yàlla Muhammad bi doxat nit ñi. Kon Fatima moomu moo jur Xuseynu ak Xasan. Yonent bi bàyyi fi ñaari sëtam yooyu di Xuseynu ak Xasan. Xuseynu ak Xasan moomu nag buñ leen koy wax mooy doomi Fatimatu bintu Rasul. Kan mooy seen waajur? Ali Ibnu Abi Talib, di frère ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, karamallahu wajhahu, di jëma joo xam ne musta su jootal ay xeram moom Ali, di waajuru Xuseynu ak Xasan. Fatimatu di waajur bu jigéen Xuseynu ak Xasan. Kan mooy seen maam? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoole si Abdul Xaadir Jeylaani fi suñu borom tànne maamam yonent Yàlla Muhammad, fi suñu borom tànne maamam Seydina Ali, waaye fi suñu borom tànne moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mu génne fa, ndax moom shérif la moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ci ñaari côté yëpp, ci kër ndeyam, ci kër waajuram bu góor, ci kër waajuram bu jigéen. Hacheyni la moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ci côté papaam. Ci côté papaam Seydina Hassan moom mooy maamam. Nga dem ci côté yaayam, waajuram bu jigéen Seydina Xuseynu moom mooy maamam ci côté waajuram bu jigéen. Xoolal kii nii fi nga xam ne foofu la ko suñu borom génne, foofu la ko suñu borom tànne moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Laataa muy gën si àdduna, góor Yàlla wax ci moom, ci martabaam, ci askanam, bu feeñee ak li muy wax. Mu feeñ nag ci jamono ci niif moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, jàng foofu, commencé fa, waaye gàddaaya fa dem Bagdad, la xew ci yoon wa ak mbindi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, tasawufu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ni nasaraan yeeg yahood yi doon ñëwee di tuub ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, li Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani jëf liggéey ko ci yoonu maamam sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne fii ci Sénégal ñu ràññee ko tarixam boobu nga xam ne liggéey mag ñi baax ñi ci Sénégal liggéey nañ ci, ñu ràññee ko Moom Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, mag ñi feeñ ci ginnaawam liggéey ko ba mu gërëm leen. Moom Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, jëmm ji lañu war lañu bëgg ànd ak yéen Réalité Bagdad TV. Kon seen mbokk Mouhamad Chérif Bassirou Ndiaye moo ci fas yéene ànd ak yéen ak mbooleem mbokki taalibe yépp ngir njàngaleem Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, ndenkaane Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, njëriñu Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani. Kooku bëxru la, lépp njëriñ la, histoire am njëriñ la, ay bindam njëriñ la, njàngaleem njëriñ la moom Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani. Incha Allah fas yéene cee ànd ak yéen di leen dikk beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.